Ma ne ko yow moom da ngaa bokk ci ñun.
Waaw, mbokk internet Iba Kane TV, tey dama leen andil Cheikh Niang. Ndeysaan, tey nag dama bëggoon Cheikh Niang wax ñu palmarès. Xam naa bëri na lu mot 100 combat. Est-ce que Cheikh Niang, yow, est-ce que ba ëppoo combat ci Sénégal?
Ëpp na 100 combat, Iba. Man li ma bëre mënu ma koo xayma ndax xaw ma ko.
Déedéet kay.
Ndax dama doon bëre samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi. Man daal dama doon dugg ci àll bi bëre di dem rek, Iba.
Di bëre di dem.
Wax dëgg Yàlla, li ma bëre moom kenn xamul nu mu toll.
Mais sa premier combat, xanaa fàttaliku nga ko?
Waaw, sama premier combat Kayar.
Fan la woon ak nan la
Kayar laa mos a bëre ak benn mbër bu ñuy wax Khalifa Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Khalifa Ndiaye. Ndeysaan.
Parce que boobu waa Kayar dañ doon ubbi seen làmb di wër Boy Niang numéro 2 bu Caaroy, ñu koy wax Zil. Kooku moo njëkk a tudd Boy Niang numéro 2 fii ci Dakar, muy Zil bu Caaroy.
Ndeysaan.
Ñëw di bëre ay Kayar. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee di ubbi seen làmb di ko wër, xamuñu ko, paa xamuñu fu mu dëkk. Ñu ne leen am na doomu Boy Niang bu nekk Paco Lambaay fii ci buntu Pikine. As Mbaye moo ma yar, papay Paco laa.
Ndeysaan.
Moom moo ma yar ba ma toll nii. Après bi mu ñëwee, ñu ne ko dañuy laaj Boy Niang, mu ne leen doomu Boy Niang moo ne ci man. Mais Boy Niang bi ngeen di wax Zil la tudd. Cheikh xam na këram, na leen yóbbu. Après ci laa ko jël nag yóbbu leen kër Zil. Ñu dem ne dañoo war a ubbi seen làmb, ñu dugg fogg ci kër gi. Soxna Zil ne leen Boy Niang numéro 2 boobu, Zil dem na Gambie, te ñoom ñu war a tëgg seen combat samedi samedi ba jox mbër ma avance. Ma ne leen jox leen ma combat bi. Ñu tëdd ci suuf bàyyi ne ma yow mu ndaw mii, yow dinañ la jox combat ñu di la rey. Maye leen lool du dara. Fekk ñu ànd ak benn mbër bu ñuy wax saa Khombole, benn paa. Saa Khombole ne leen doomu jaan jaan la, te jaan bu ndaw ak bu mag bu la ci màtt nga lugg ko, nan yóbbu booy bii. Garaawut, dañuy sowe suñu bis rek. Jël ko ñu yóbbu ko. Ma ànd ak ñoom dem Kayar. Boobu mooy sama premier ma dugg Kayar, musuma dem Kayar. Ma egg Boobu ay 16 ans.
Ñaata at? 16 ans.
Bi ma ñëwee, ñu présenté ma président lamb ji, mu xool ma ne kii xale la de. Ñu ne waaye ñun daal dañuy ubbi suñu lamb. Ñu ne ma booy fii de 30 000 la ñuy fay gannaaw combat. May leen indi leen. Ñu jox ma 15 000 avance, ma dem jox ko As Mbaye. Yàlla dogal ma ñëw, ki ma doon bëril nag du mbër moomu, simbakat la woon. Ñu koy wax Khalifa Ndiaye. Bi ma dikkee, mi ngi ma xool di ree rek ci lamb yi naan booy bii ngeen ma jox. Arbitre soufflé, mu dox ci sama kaw, ma yëg ko gauche droite, toj bakkan yi, mu daw songu ma, fàq ko, mu def quatre appuis. Arbitre bi soufflé na jël amul. Mu ñëw ne arbitre bi daanu naa, jox leen ko. Te laa Billaahi ne arbitre bi ne ko mu ne ko daanu naa.
Moom moo ñëw si ne arbitre bi ne daanu
Ba pare nag ne kii du xale. Booy bi dina fi def keneen nii mu ma def, dina ko def keneen. Ba mujj ma bëre combat Kayar lu mat 21 combat sans défaite. 21 combat Kayar.
21 combat.
Su la neexee wootal Kayar. Benn drapeau laa fa bëre. Drapeau Tyson, bu ñu tuddee Tyson, tuddee ko gaal. Mu ñëw keroog dan maa sàcc joxe victoire ndax xam na ne boobu sonal naa leen. Ñu indi mbër mun fa indi ma daan ko. Indi nan ku ne bëri naa fa ak Pam Doy, bëri naa fa ak Ablaye Gueye bu Faas, te mën na maa jur. Te boobu Ablaye Gueye kenn attanu ko. Waaw, ma def fa loo xam ne mooy loolu, dugg ci laa duggee ci àll bi nag, téppar la kenn mënatuma téye.
Yan dëkk nga dugg?
Kayar.
Benn.
Diourbel. Ndar. Kolda. Matam. Man daal Sénégal gépp bëri naa.
Mais duggoo sama dëkk.
Mbàkke.
Fuuta duggoo ko?
Non, Fuuta bëri, Waalo laa bëri. Maag Mafal Sey, yàlla na ko Yàlla yërëm, Mafal.
Waalo nga bëri. Ndeysaan.
Mafal daan naa ko ñaari yoon.
Oh.
Mafal Sey, yàlla na ko Yàlla, doomu père Aline Sey bi daanoon Eumeu Sène. Kooku bëri nañ deux fois, ma daan ko ñaari yoon. Waaw, loolu daal
Yow am na mbër yu nga bëri da ngeen daje, est-ce que di nga leen xam?
Ak ñoo bari.
Te doo leen xam.
Même muuma bu Géejawaay bi sax bëri na.
Yow muuma?
Daan naa ko, Omar.
Non, muuma moo la mën waaye.
Barki Seydina Mohamed, daan naa ko.
Sa bëri fan la woon ak nan la woon?
Thiès la ñu bëree, dafa ñëw benn mbapat la ñëw jaar Lamsaar. Toj ko, daan ñi fi nekkoon ñëpp. Ñëw Thiès wàcc si fa. Daan booye ba nu jeex. Ñu téléphoné ma Jurbel ne ma benn muuma ñëw na ci dëkk bi, te mi ngi toj dëkk bi. Ma paas ñëw, muy Omar Muuma. Ci laa ko daan, mu ñibbisi. Après teguñu ci dara, combat Bombardier ak Balla Gaye taxaw. Ma ñëw fekk ko mu sol ci blouson yi, ma ne Bombardier kële daan naa ko. Mu ne ma Omar Muuma bi, ma ne ko daan naa ko. Mais li ma bëri daal bari na, bari na, bari na. Sant Yàlla nag, parce que làmb moom ku nekk ak lii sa wërsëg. Iba, Yàlla mooy joxe wërsëg. Bu doon ku bëri am xaalis, kon am naa xaalis bu yàgg yàgg. Mais nag Yàlla suñu borom mooy dogal.
Lan nga jël sa papa Boy Niang?
Non, bari na.
Comme lan?
Bari na. Man damay xeex, damay bëri. Te bu dee fit, wax dëgg Yàlla, du ma ko waxal sama bopp, Sénégal gépp ma koy waxal. Modou Lo ba mu tëwee kenn bañ a bëreeg moom, ñu jël avance am muy wër Taïba Ndiaye biir dëkk, maa bëri moom.
Yaa bëreeg moom.
Fekk mu dóor les mu daanu. Daan lay bi.
Lay bi.
Ma dem fekki ko biir Taïba Ndiaye. Keroog taxi laa yóbbu. Ba def ko moom bëri bu miti, def trois rounds maag moom, mu door maa daan.
Dëgg la, dëgg la.
Zos.
Mais ma ne sa papa seetaan nga ko, Boy Niang?
Non, seetaanu ma, xaw ma.
Ñaata at nga am muy gaañu?
Man sama papa bi muy gaañu ay 7 ans laa am.
7 ans. Lan nga doon dégg ci moom?
Sama papa 89 la gaañu. Waaw, jàmbaaram laa doon dégg ci moom ak xereñam ak am fitam. Wax dëgg Yàlla, dégg naa ko ci moom. Parce que père Basson moo ko yar fii ci Pikine. Moo ko père Dégol ñoom. Waaw, mais kon Sama papa ñu ngi ko denc Daaru Musti.
Fan lañ ko denc?
Daaru Musti lan ko denc.
Daaru Musti.
Waaw, Daaru Musti.
Ndeysaan, dama gis sama copain le showman.
Zos.
Moo ngi wax ak man, mais ma xaw ma woon ku muy wax ak man. Non, le showman moo wax ak man.
Boobu mi ngi toog Waaw, Sos ay wax ak yow.
Non, est-ce que xam nga sama diggante ak waa ji?
Waaw, Sos ah.
Est-ce que xam nga sama diggante ak waa ji?
Sa waay la. Waaw, noonu Zos borom baax la.
kii. Non, il faut ma siif ko tey.
Zos borom baax la.
Mais Cheikh.
Waaw.
Looy wax si Zos le showman?
Non, nit ku baax la.
Nit ku baax.
Nit koo xam ne tamit champion la. Te dañ ko koy nangul ndax def na lu nekk ci làmb.
Dëgg la.
Parce que doomu aadama ji, bu Yàlla defee ci yow nga doon champion, doon nit ku baax it, mais wax sa mbaax waay wàññiwul sa mbaax dara.
Mais dama gis ngeen siqante jàmm.
Non, borom baax la Zos moom, wax dëgg Yàlla nitu jàmm la moom, ñëpp la seqal jàmm.
Dëgg la.
Voilà, bëre naag sama rak la tey am ci Yàlla may ko ci ndam, mais teewul ñun ñëpp ñoo nekk benn làmb moom, ñëpp ñëpp benn famille la, dara ñaawul.
Dara ñaawul.
Dari bu làmb taxawee nag, ku nekk ak fa ngay jaar di wax nangam ak nangam, mais bu jeexee rek jeex Ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk lépp.
Jeex na. Mais yaa ngi fin carrière de léegi.
Ah non.
Jubilé de.
Mais barki ba sama combat bi passé, lendemain Tabaski laa dóor Zos su buus mu daanu. Zos su buus xam nga ko. Te ñëw na lëmbe fii. Waaw, kon ak daan fa sangu njaan. Waaw, ñi ngi may wax yeneen i combat, amul benn problème, maa ngi ci de.
Mais ci carrière bi léegi mu jeex de.
Mais 82 82 mën na ko dem fin carrière.
Mën na ko loo dem.
Déedéet.
Da ngay raasaatu.
Non, maa ngi ci ba ci kanam na booy ñëw.
Baa ngi ba ci kanam.
Waaw, Iba.
Kaay kaay, kañ lañ lay wax?
Non, man Issa Pouye laa soxla woon, moom lan ma doon wax, ñu ngi ci doon wax nag, mais boobaak léegi déggaataguma ci lu bari, maa ngi toog di déglu rek.
Yaa ngi À part Issa Pouye daal, ku ñëw baax na.
Waaw, maa ngi toog di déglu. Ku ñëw baax na, man daal maay Seex ñëwum Sénégal.
Dépense ngay daw wala
Non, ban dépense? Ku ñëw, parce que ñun ñëpp nag dépense la ñuy daw, ku ci daw dépense amul.
Même man dépense laay daw.
Mbër ñëpp dépense la ñuy daw, mbër yi.
Ak journaliste yi.
Iba ñëpp Entraîneur yi ak mbër ñëpp moom la ñuy daw.
Entraîneur yi.
Mais Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp mu yomb leen.
Ñëpp moom la ñuy daw. Amiin, Amiin.
ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na yomb ñëpp.
Amiin.
Ndax ku jóg rek njaboot a tax ngay jóg.
Wallaahi.
Képp koo gis muy sonni, njaboot a tax ngay sonn.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla may ñëpp lu ñu yóbbu ci seenum njaboot ci barke Seydina Mohamed. Àdduna mu solo.
Mais nga jël le 1er janvier de, copain.
Waaw, daj dëpp gaa ngi noonu nag, le 1er janvier.
Dëgg la.
Waaye incha Allahu rabbi di nga gis lu doy waar.
Nga gis lu doy waar.
Waaw, incha Allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Tey la face à face bi. Tey la face à face bi.
Mais lu tax ngeen doon réeral gars yi ne Boy Niang mu ngi France te Boy Wala bu tegee ne Boy Niang Ah, mu woon France.
Non, ma nga woon France kay. Non, Boy Niang mi ngi woon France de. Mi ngi woon France.
Kon loolu du fake news.
Non, loolu lii loolu mi ngi woon France. Loolu lu ñun jomb na di wax loo xam ne amul sens. Bu mu ñëwee léegi, bu motee une semaine ci lay yem. Boy Niang mi ngi woon France. Ñoom ñooy wax rek di wax nii naan Boy Niang demutoon ci am seenum xel, loolu lan jàpp, nan jàpp loolu rek. Parce que ku nekk ñoom sax danoo topp Boy Niang rek, mais sonal ko. Topp ko fu mu jóg ñu wul fu mu ñoom xanaa danoo tiit ci ba ñoom nan ne ci seen bopp moo gën. Xam nga nit ki da ngay régler sa bopp, nekk ci sa bopp moo gën ngay toppi nit fu mu dem ak fu mu demul. Yooyu amul sens. Yooyu amul sens.
Nan nga bëggee Boy Niang daanee Balla?
Non, nu mu daanee baax na, na daanu rek.
Nu mu daanu.
Moom na Balla jaaxaan rek.
Nu Balla jaaxaan.
Waaw, na tëdd rek moom. Nu mu daanoo.
Est-ce que Balla Boy Niang mën na jaaxal na Balla?
Mën na koo def lu sax raw jaaxal.
Comme nan?
Lu ne mën na cee am, mën na koo daane nu ne, wallaahi.
Ñeme nga xeex ak Balla?
Maa dàq xeex Balla. Boy Niang dàq xeex Balla de. Barki Seydina Mohamed moo ko dàq xeex tamit. Moo ko dàq xeex, gën koo xam li ci ndoxtu xeex. Boy Niang ba muy xale, l'âge de 15 ans la nekk centre sax si rajo bi di def di boxe.
Dëgg la.
Boy Niang dina la dóor te doo ko gis. Fii ñi fi Boy Niang ñi fi bëri ñëpp dañoo jël coup, mais ku ci jël coup duñ ko mën a gis. Xeexkat dëgg mooy dóor te doo ko gis, te pour nga dóor ko problème lay doon. Loolu mooy mën a xeex.
Jàpp ngeen ku si gën a
Bu jàppee rek nga jooy. Boy Niang lépp lay bëree. Xam nga, macha Allah, mbër moo xam ne bu jàppee bëree, boo ko song see bu bëree, te mënoo Boy Niang mënoo koo natt fenn. Ñoom mënuñu ne lii la mën. Ku ci ne lii rek la mën, yaa ngi nax sa bopp.
Fan si waa Pikine yëpp nee nañu jour boobu na Balla na Boy Niang jël ay responsabilités am.
Boy Niang daa ba mos a jël ay responsabilités am, jël ay responsabilités am ko indi fii Iba. Am na yoo xam ne ku jël say responsabilité fii Boy Niang egsi doo fa egsi. Xam nga li ni ay yàqi wax la mbaa di wax lu la neex. Boy Niang bu fekkoon ne jëlul benn responsabilité am du dem. Moromam yi débuté noonu, kan moo ci dem ba bëreeg ay Tapha Tine, ku ci dem ba bëreeg ay Lac de Guiers, ku ci dem di bëreeg ak Balla Gaye? Mais loolu kon jël ay responsabilité moo ko ci indi. Te incha Allahu rabbi li tax mu ñëw ba foofu dina ko eggale feneen faraw fi.
Bu arbitre sifflé.
Yàlla Bu arbitre soufflé, jàmm jeex. Loolu moom maa leen ko wax. Arbitre wàcce loxoom, jàmm jeex na.
Combat ñaata minute la?
Non, ñun ay minutes ak yooyu amul sens. Moom na daanu rek.
Na daanu.
Man fi mu ne yi ñuy wax naan ay une minute ak 3 minutes, bu daanoo ci 10 minutes ak 15 minutes sax baax na. Moom na daanu rek.
Ñu daan ndam li.
Ñun daal nan daan rek, waaw, wax ji jeex.
Wax bi jeex.
Waaw, ñun ay 2 minutes ak i 3 minutes ak làmb ji lu mu laaj rek loolu la ñuy indi. Bu dee 2 minutes ñu ñëw def 2 minutes, su laajee 10 minutes ñu ñëw def 10 minutes, lu mu laaj loolu la ñuy def.
Mais nul mënu am si combat.
Non, nii lu ñu loolu moom xalaatuñ ko. Incha Allahu rabi, niil du ci am. Ndam rek.
Boy Niang si lan la gën a liggéey temps yi?
Lépp, parce que booy dem xare ngànnaayoon lépp.
Dëgg la.
Voilà, booy dem xare defal lépp.
Merci mon frère.
Jërëjëf, kontaan naa Iba.
Woo Te il faut que ma jël ko.
Bon, mënta ñàkk.
Bu ma rëccee rek day métti si man.
Amul solo nga yow kontaan.
Merci mon frère. Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi taxaw ak sama xarit la nag.
Waaw, loolu Ndeysaan.
Sama frère la, sama xarit la. Te moom mbëri xam loolu.
Ndeysaan.
Cheikh Niang moom sama xarit la, sama frère la.
Waaw, loolu yàgg.
Dañuy déggante téléphone. Matin, midi, soir. Bu dugalee statut maa ngi koy gis.
Dëgg la.
Bu dugalee vocal maa ngi koy déglu.
Wallaay dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la.
Donc Cheikh Niang, nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay Iba. Yow suñu frère nga.
Dëgg la.
Suñu tons nga, suñu lépp nga. Te yow làmb daf la war a delloo njukkal. Parce que doomu aadama ji bu fekkee ne day dundal làmb, yow da ngaa yàgg ci làmb ba pare, lépp luy jëmal làmb kanam yaa ngi ci. Dañ nga ci lu nekk ba am ci ay accident, am ci lu nekk.
Kon tey jii sax waa làmb tey waroon nanoo delloo njukkal Iba Kane. Loolu lu wër la te war nañ koo def, parce que doomu aadama ji bu nekkee ci benn milieu sax fa dàkk di ca bay waaram te dawu ci dara, di ci sonn guddi ak bëccëg, war nañ koy reconnaître toujours ñun sénégalais yi ak amateurs yi làmb yeeg waa CNG ñëpp ak promoteurs yi, ñu ne Iba Kane kun war a delloo njukkal la. Te loolu ñun war nañ koo def Waaw, mais Yàlla baax na, lu jot yomb, Yàlla baax na.
nag. Lu jot rek yomb.
Loolu Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yow depuis 1er janvier ba léegi gars yi da ngay dox di génne mbagg.
Waay waay, déet waay, loolu Non.
Iba. 1er janvier ba léegi Bu ma gis Cheikh ngi reetaan.
Non, non.
Cheikh ngi fecc.
Non, ñun
fecc bi nga fecc fii keroog kollu Bombardier, man loolu damaa yéem, mais Cheikh lan la?
Loolu Iba, Ñun jàmm rek la ñu xamee.
Cheikh, lu xew?
Ñun ay géwél lañ te géwél jàmm ko jig.
Wallaahi.
Xam nga géwél moom jàmm rek lay def. Jàmmit lay wax. Kon foo ñu fekk rek dañuy fekk ñuy ree di kaf, parce que loolu rek lañ fi am. Parce que àdduna du dara. Loolu la rek, du dara.
Mais ana l'homme du 1er janvier 2023?
Waaw, ma nga fa, ma nga fa, booy baa nga fa.
Booy baa nga fa.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal ci li mu jóge, di ñaanal Balla Gaye tamit, grand frère am.
Waaw.
Moom it ndaanaan pire ku lu fadli def lu nekk ci làmb. Def lu ne. Kon nag ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it ama, ndax borom baax la.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal.
Mais doo ma ñamul tuuti si tuusu Boy Niang 2 bi, woy bi fan la jógee, nan ngeen ko fente, tuus boobu nan la demee?
Non Iba, xam nga Boy Niang day doomi buur géwél.
Waaw.
Te ay géwél seq ko.
Waaw.
Ñi ko seq ñëpp ay doomi buur géwél lan, ay ndaanaan lañu.
Dëgg la.
Ndaanaanu géwél nag dafay neex a defal.
Waaw.
Boy Niang, Gana dafa doon koo xam ne ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Gana di doon ndaanaan loo xam ne créateur la.
Waaw.
Bi mu créé tuus mi, soxna si créé moom it ñëw woy ci kawam.
Waaw. Waaw.
Boy Niang doon dégg, dégg ko mu fecc ko mu neex.
Waaw.
Ndax tey jii Gana mënoon naa créé.
Waaw.
Soxna si du mën a woy teg ci kawam.
Dëgg la.
Waaw, bu soxna si woyee teg ci kawam, Boy Niang du ko mën a fecc.
Wallaahi.
Waaye macha Allah, Gana dafa créé.
Harmonie bi daa
Soxna si ñëw teg ci mu neex. Boy Niang ñëw tasaare ko benn Waaw, ah déet, man du ma dem, fii laay toog.
Mais nan la demee? Woy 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 ñu si yow
Boy Niang mën na góor, loolu dëgg la. Waaw, Gana teg Rajaki kit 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 cakit.
Man du ma dem. Waaw.
Waaw, Gana kenn du moom.
Kenn du moom.
Gana Yàlla na ko Yàlla lafal cat moom it.
Mais ndaw si kenn du moom. Mais ndaw si foo leen ko jëlee?
Waaw, non, ndaw si sama soxna la.
Sa soxna la.
Sama soxna la, sama soxna la. Boy Niang borom këram la. Xam nga ngay bëre sa soxna di la woy nag pour daan na du yomb.
Kooku sa soxna la?
Waaw, sama soxna la. Mi ngi fi sax, ñëw na ci làmb ji.
Ndeysaan.
Mi ngi fi.
Mais loolu war naa am interview boobu yéen ñaar ngeen taxaw de.
Waaw, non, mi ngi fi, mi ngi ci làmb ji.
Mais loolu après dama koy lijjanti. Mais loolu dama koy loqati. Mais mu woy woy bu neex.
Waaw, mu woy woy bu neex nag.
Woy bu toj Sénégal.
Waaw, parce que Yàlla moom mooy def ay mbiram nu mu ko neexee.
Waaw.
Ndax loo gis rek Yàlla mën na caa jaarale taal ko mu tàkk dem yoonam. Parce que sunu borom moo yor lépp, man mooy defar lépp.
Kon daal 2023 seen année la.
Waaw, sant Yàlla, di bëgg 2024 ak 2020 ba ni ñuy bàyyi làmb lépp doon suñu année daal, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais Modou Lo de dafa bëgg yàq xajamal 2023.
Non, mënu ko, du xajamal dara, du def dara. Modou Lo mënta xajamal dara.
Waaye yow bàyyi li ngay roi des arènes ngay bëreel de.
Non, incha Allahu rabbi, Yàlla day dogal dan koy daan bu neexee Yàlla.
Cheikh Niang.
Non, day daan.
Cheikh.
Non, Non, Pikine la ko jëlee woon, da koy delloo si.
Modou Lo du Balla Gaye. Cheikh, Modou Lo du Tapha Tine.
Déggoo li ma lax, la mu jëlee woon Pikine da koy delloo si.
Cheikh, Modou Lo du Lac de Guiers 2.
Incha Allahu rabbi. Dóor fayu la mu abon ba yóbbu ko. Da koy delloo si, daa delloo si rek. Fa la duggoon jël ko, day delloo si.
Da ko delloo si.
Loolu la naan sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw.
Modou Lo day delloowaat roi des arènes.
Day indiwaat fa la ko jëlee woon, da koy indiwaat. Incha Allahu rabbi, fii la koy teg.
Dafa gëm ne da koy téye ba
Non, déggoo li ma wax, kee gëm ne da koy nangu ci moom te da koy teg fii, incha Allahu rabbi, da koy indi de Iba, lu leer laa la wax.
Mais yaa ngi bëre dara.
Waaw, d'accord, Modou ku ne xam na ne dara. Ñun xam nañ Modou, ndax man bëri naa ak Modou, kon xam naa Modou.
Ñun bëri naa Modou.
Waaw, Modou yow tamit.
Waaw, seen combat
Modou tamit, Modou yow tamit bëri nañ combat bu xaat bu neex. Maa ngi Kon xam naa Modou, kenn du ko jàngal.
la. Bëri nga Modou.
Dama koo xam nag.
Seen bëri boobu nu mu demee?
Ak ma koo xam.
Te dafa jóge woon ci combat rek ñëw jël la.
Non, bi mu jël dooree laay bee mu daanu ak les deux leen bëri maa ngi moom.
Waaw.
Waaw, mais xam naa ko bu baax, dama koo xam.
Da nga bëree xaw ma biir a.
Non, ña nga bëri seen biir dëkk Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye.
Te Modou dañ koo xam bu baax nag.
Te jour boobu ma titre woon Modou Lo en danger à Taïba Ndiaye.
Jeex na.
Parce que mu ngi jóge woon ak Cheikh Niang, Cheikh Niang toogoon ci ay ndam yu bare.
Wallaahi, naqaree daan lool.
Naqaree daal.
Waaw, ñu bëri bëri bu miti nag. Maa ngi moom, waaw. Kon xam na Moom moo am ndam ci sama kaw.
nu mu demee woon.
Mais bëre bu neex lañ bëre, bëre bu métti lañ bëre.
Waaw, xam naa loolu.
Mais Yàlla dogal, Yàlla may ko ci ndam.
Waaw, à Taïba Ndiaye. Waaw.
Mais nag lépp too fay too.
Lépp ton fay ton.
Waaw.
Mais ton bi dafa saf de.
Ah waaw, kon baax na. Bisimilah.
Ton bi maa Boy Niang mën na ko lekk.
Incha Allahu rabbi. Bu neexee Yàlla suñu borom, lépp lu ñu naqari woon dina ko faj. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér rek.
Ak wër.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Mais combat bu neex la.
Non, bu neex. Combat boo xam ne combat jànq la.
Waaw.
Combat boo xam ne amateur yëpp a ko soxla.
Waaw.
Combat boo xam ne bu dinañ bëri, dinañ xeex.
Dinañ bëri.
Ndax combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la.
Yow daal couronne bi da nga ko soxla.
Non, dama koy jël Iba, incha Allah.
Te Pikine soxla ko.
Non, day delloo si, daa leboon, day delloo si.
Daa delloo si.
Waaw, ku xam nga doo ñëwee ci kër fekk la fa nekk nga ne ko coppet yóbbu.
Waaw.
Da Daa war a delloo si nag.
Mais combat bi, est-ce que waa Pikine yëpp wax la ngeen ko?
Non, ñëpp a ci nekk, ñëpp a ngi ci Pikine gépp.
Waaw.
Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñëpp a ne ci jàmm.
Wallaahi.
Nit ñay wër di wax nii rek, mais Pikine gépp benn bopp la.
Dëgg la.
Waaw, doo dégg mukk ci am solo.
Waaw.
Mbaa ko tax ñuy wax ku nekk Pikine ku génn di wax.
Déedéet.
Ñi ngi ciy dégg ñëpp Iba, ñoo xam leen seen yoon newu ca. Waaw, kalaasu Seex Ñang gi daa lay nekk fee di mbala la lay wax, waaye waa Pikine ñoom ci seen biir ak ci seen bopp, ñoom jàmm.
Kon jour boobu da ngeen di nekk benn.
Nekk benn.
Àndandoo benn.
Déggante, jàppandoo, àndante, ñëw xàttandoo, dóorante, Yàlla may leen ndam, couronne bi ñëw Pikine.
Ngeen dugal ko fii Technopole.
Incha Allahu rabbi.
Du génn Technopole bi.
Non, dootul génn saye.
C'est Comme Modou Lo xamul lu ko fi dugal.
Jeex na. Soo xamul ko.
Ama ak Modou Lo benn la.
Benn bopp lan ne Boy Niang ak Modou Lo benn lañu.
Ndeysaan.
Déggal, astafurlah, Boy Niang ak Ama benn lañu.
Benn lañu.
Waaw. Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Day yàgg de.
Non, Yàgg mooy pour ñëw téye fa combat ba di bëri jëmale.
ñu bëri nee nañ day yàgg. Waaw.
Non, déedéet, du yàgg. Iba, du yàgg.
Jërëjëf mon frère.
Du yàgg.
Maa ngi xaar sa interview ak madame.
Incha Allah.
Ngeen taxaw.
Iba, du yàgg.
Ndeysaan. Cheikh Niang ngoog. Ñu bàyyi Cheikh Niang mu dugg. Ñu bàyyi Cheikh Niang mu dugg, ndeysaan. Cheikh Niang bëri na ak Modou Lo à Taïba Ndiaye.
Iba, soxna saa ngay woy, demal.
Cheikh, Cheikh, demal.